Dikkati naa anak ne woon bul gaaw a sëngeem borom kër. Tribune yéene kaay naan kon déet ci temps. Ma ne ko ah, mu ne ma ci mim réew. Ma ne ko ah, mu ne ma baykat kay moo sëngeem fa yàllaaxu, te baykat ci boppam moo mer fa yàllaaxu. Yéene kaay bi dee média bi naan man tension fi mu ne ku leen laal ci boppam ñu daal di fi pusalar ñiku. Baykat yi mer nañu mer goo xam ne maar day taali rek. Point de collecte yi ci boppam moo bareetul fi mu ne ci réew mi. Jébbaluñ leen ay bon yu mat. Ñu ne déetawaay nag ñu forcé leen système tararga, te nee nañu nag système tararga ci yee jamono la woon kañ. Mu naan maan jamono yu yàgg ya ngelaw fëq na ko yóbbaale ko, ñu bëgg ko andiwaat ci mim réew moo mënta nekk. Tribune naan leen tension mayu leen baykat sàllar ñi ko ci seen kaw, ndax bari na ci localité yoo xam ne ñu ngi fii soriwul ci bassin arachidier gi. Baykat yi ci boppam ña ngay naqarlu ay point de collecte yoo xam ne manqué na fa ba maar day taali. Ñu ne déeta waay baykat yi ci boppam mer ba futu. Mere kan? Xanaa gouvernement gu réewum Sénégal mi nga xam ne daf leen imposer système taraar bi nga xam ne xewi woon na. Ñoom baykat ci boppam ñoo ko fàtte woon, ñu andiwaat ko bëgg leen ko imposer. Baykat yi lànk nan. Yenn ci ay baykat ci boppam di naqarlu ne waxtu wa nga xam ne nguur gi ci boppam koppar la leen waroon jébbal, moom nguur daf leen jébbal bon yoo xam ne nees ko jëfandikoo mooy seen problème. Booba Tribune yéen kaayib des média bi naan man desal ak man ma xamal la ni nag soobu nañ ci campagne de commercialisation, waaye ña nekk ca tey ba ña seen ci boppam seeni production la ñu jël di ko saax-saaxee, di ko wanteer ba maar day taali. Exportateur yi ak producteurs yi ña ngay sàkku na taxe yi nga xam ne 8 dërëm la te ñu teg ko ci seenu ndodd ci wàllu exportation yi, nguur gi la ñuy sàkku mu teggil leen ko fa yàllaaxu. 1 million akub xaaj ci tonne at wii yor nañu ko ci ñoo xam ne nag la ñu bëggoon 600,000 tonnes képp la. Kon ñu yore 900 000 tonnes yoo xam ne mi ngi seeni loxo, surplus la boo xam ne war nañ ko exporter. Avant nag ña ngay xam le ni 22,000 ci doomu aadama ñoo doon am 1000 bés bu Yàlla sàkk. Chiffre d'affaires yi nag boo ko doon làmbaatu ma nga tollu woon ci 3 milliards ak 300 millions weeru Yàlla sàkk. Maa nga naan leen dana wéyam déet. Ña nga naan man xam booba Le Quotidien. Le Quotidien xamal ma ne moom Cour suprême day dina leeral ni ki ëllëg contentieux nga xam ne am na diggante ASER ak ARCOP ak AEPO Sénégal. Chambre civile commerciale bi ci boppam saisir na dossier ba. Ay njàqare nag am na ci ay avocat yu AEPO Sénégal, ba tax ñoom it ña nga naan tension. Vox Pop naan man loo ci manti déggit ma ne la ëllëgug dëgg di àllarba ak suba dees na ci tab bi mënta ñàkk ñu war a auditionné Tahirou Sarr. Ñu ne déeta waaye laataa muy jàll moom Farba Ngom mooy jiitu, ndax nag dafa am demande liberté provisoire goo xam ne dugal nañ ko, te ni ki ëllëg dees na ko létt moom Farba mbaa ñu firi ko fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan man tension, moom avocat am ci boppam maître Boubacar Cissé ma ngay xam le ni nañu xuddi ko balaa ñoo la kale Farba Ngom ni kii démb ba ñu koy auditionné ci nukki goo xam ne dëgëroon na la nekkoon. L'Observateur naan man kaay ma xamal la nag ay zone d'ombre yoo xam ne lëndëm na de, te moo amoon ni ki démb nag bañ koy laaj moom Farba ay laaj yoo xam ne tukkee na ci chèque ak virement yoo xam ne am na diggam ak Sofico bu Tahirou Sarr ak SCP Tidiane ak Dowuru. Waaye tam tontu gi nga xam ne moom Farba tontu na ko, sàkku ci magistrat instructeur ak procureur yi ñu def ay réquisition ci Sonatel. Yéene kaay bi naan man détournement bu deniers publics bi nga xam ne moo nekkoon ci combaxtal ndawuk dossier Farba Ngom bi moo génnul ca laaj ya di ay bon de caisse ci affaire Woodrose, ay connexion yoo xam ne njortoon nañ ko digganteem ak Amadou Macky Sall, turug Ndeye Seynabou Ndiaye, Abdou Karim Mbacké, ñoom ñëpp xam ne na ni Rëbës da leen teggat ni ki ëllëg. Yéene kaay bi naan man chambre d'accusation bi dina ko lett moom Farba mbaa mu firi ko. Lee fa naan man en tout cas ci ambulance la wàccee moom Farba Ngom, ñu déglu ko ba nuppi mu yéegaat ci ambulance dem pavillon spécial. Walf Quotidien naan man crise ba am ci combaxtal ndawu nguur ga waxtu woowu dey bin bin dal am na ca. Moom président Diomaye daal combax ca kaw ma nga ca seen ba. Waxtu woowu Ousmane Sonko 2 million ci ay militant lay lijjanti fi mu ne. Le Point ak ci naan man loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko mi ngi waajal boppam jëm 2029 mooy dëgg de. Massification bu Pastef la nekkee ba maar day taali. Lu toll ci 1 million ci militant moom Ousmane Sonko bëgg na leen identifier, bëgg na it ñu daal di actif ci biir Pastef. Carte de membre gi jaay gi nag Pastef dina ko door weeru janvier 2026. Parti bi nag bëgg créer wala it redynamiser 10,000 ci cellule yoo xam ne dañuy dox ba maar day taali it nguufaan ci 46 ci département yi nekk ci réew mi. Pastef it bëgg nguufaan ci 557 ci commune yi ci réew mi, waaye it diaspora bi manaan Pastef nooy tontoo coalition Diomaye président mu naan ma nii yokk cere dolli ñeex lu ci waay man suur soi naan man tension moom Ousmane Sonko day ab retour bu agressif bu Pastef daal la fas yéene ci réew mi. Réew mi ko di jee naan man ñaabar ñaabaril dikk ci man ma xamal la ni nag extradition bu Madiambal Diagne ga mujjee na nag ci polémique d'état. Yacine Fall dal ci kaw Christine Fages ba maar day taali naan nag mënuñu nangu nag justice française di teg pression Sénégal. Ab exercice bu légitime la muy principe bu réciprocité. Le Point ci naan kon.
Yacine, tension ah, xanaa yow da nga foog ni yaa ngi ministère des Affaires étrangères ba tey. Bu amee ku war a tontu ambassadrice bi kay, xanaa ministère des Affaires étrangères la. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas moom Yacine ci boppam andi na fi polémique boo xam ne maar day taali rek. Booba Libération xamal ma ne 13 collectivité ciblé nañ leen. CDC ko def nag ci cité de la diaspora boo xam ne fas nañ ko yéene riig ci mim réew. Direct News naan man waxtu woowu communauté polytechnicienne day ña ngay liste ay mérite yu Déthié Fall diggante parcours am ak tàccu yi nga xam ne mi ngi ko dëkkee di am ci réew mi. Booba Tribune naan man Mame Mbaye Niang ma nga naan militant yu Pastef yi, yéen laay waxal de, waxuma keneen nag, yéen a moom sama wax ji. Ña ngi leen di gëmloo ne dees na ubbi sama procès Ousmane Sonko, waaye la ma leen mën a leeral daal mooy Ousmane Sonko la mu wax ca rapport ba lépp it la mu wax ca rapport ba ngir bégloo leen rek la de. Tension nag ci ngeen bañ ko jëlee dënn. Yéen kaayib des média bi naan man dalloo nañu grande mosquée bu Kunkande, ressortissants yi nekk fii ci Ndakaaru fas yéene amal mobilisation goo xam ne mar de Italie. L'évidence yéene kaay naan man grève scolaire moo amoon ca Mbàkke ni ki démb, xale yay jàng génn salar ñu ko woote ab grève illimité dakk na. Yéene kaay bi naan man tey jii njàng mi dina dooraat. Ab médiation la goo xam ne Baara Gay social moo ko def, woo xale yi waxtaan ak ñoom, woo jàngalekat yi waxtaan ak ñoom, dakk na. Yéene kaay bi naan man njàng mi ci boppam day taal di dooraat. Libération yéene kaay naan man ma xamal la ñaar yi balaa ngay tàggatoo. Mairie bu Kafountine, ndekete mafia gu rëy moo fa amoon. Première adjointe bu maire ba ak benn officier d'état civil lañ ca teg loxo. Registre yu année 77 ya, 83, 89, 90, 2005, 2014 ba ci 2016 lépp la ñu trafiqué. La indi saytu ga nag, ab burkinabé bu yor carte d'identité bu réewum Sénégal la ñu jàpp, mu yor ko ci anam woo xam ne baaxul, extrait de naissance bu baaxul la yore, ñu jox ko ko ca Kafountine. Lii moo déclenché enquête ba baju teg ñii loxo. Li be naan maan boobu it am na ku ñu jàpp, division des investigations criminelles moo ko jàpp, yóbbu na ko parquet. Ab faux conseiller personnel bu président la. Waajee ngi am 69 at. Ku ko laaj mu ne la Cheikh Omar Al Fouti yu Taal Sow laa tudd, du dëgg. Ministre conseiller personnel bu chef de l'État laa, du dëgg. Yenn saay mu ne procureur général honoraire laa, du dëgg. Yéen kaay bi naan man kàccam gi day may na ko mu jël contact ak entité publique ci réew mi, pistonné ay entreprise française. Dem na ba bind bataaxal ak en-tête présidence boo xam ne baaxul. Ma nga bind bataaxal ba ambassade bu France fii ci réewum Sénégal di sàkku ay visa ngir ay Chinois ci projet. Yéen kaay bi naan man ba ñu demee ca këram, lu ne daal fekk nañ ko fa. Moo tax it cib déféré la mujjee, ñu koy toppee usurpation de fonction, faux et usage de faux, waaye tam trafic d'influence. Mooy tulee nag lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.